Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Boo génnee sarax yi ma lay wax, sa am-am kenn dootu ko mën a natt. Danga may toggal juróom-ñaari bakken yuy dundu. Dangay jël xaj wala muus buy dundu, danga koy dugal ci cin di ko baxal ba mu ñor xomm te muy dundu. Utal ma si jaade deru xaj di ci julli saa yoo bëggee julli. Lii boo ci saxee kenn du la ëpp alal. Liggéey bi ma lay defal, bis bu ma la ko defalee ba pare, kenn dootul mën a xayma say alal, ndax jinne yi may liggéeyal am nañ doole lool te bari kàttan, te lépp luñ soxla da leen di wuy si, kenn àttanu leen. Kon nag jëflanteel ak man, boo ko defee dootoo ko riccu ci sa àddina.
Ah, wulale janyara nanifa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Tey jii ñu indil leen benn film histoire bu tudd Alalu Jinne. Film bi nag, ku ko seetaan ci commencement ba fin, gi nga ci xamee lu bare bari te xam ni alal jarul yenn yi. Laata ñuy door histoire bi nag, ma leen di xamal ne nag gis naa ci abonné yi, maa ngi ciy kontaan bu baax a baax. Waaye nag ñi nga xamante ni ñooy seetaan film histoire yi, 60% yi abonné wuñu. Kon nag ma leen di ñaan bu baax a baax, képp kuy seetaan histoire yi ngay abonné, ndax dina am solo lool ci bile seen. Kii benn soxna la woon boo xamante ni da doon yëngu ci jënd ak jaay. Mu ngi tàmbalee woon ci bitig bu ndaw a ndaw. Wërsëgam nag yaatuwul woon lool, waaye saa su ne mi ngi doon góorgóorlu ngir fii mu toll mu daal di koy weesu. Jamono ji nag diggante naqari, njënd meeg njaay mi nag bu teyee mu dox, bu subaa du dox, waaye saa su ne boppam day ubbu ràpp, ndax li nga xamante ni dafa bootu ci ginnaawam dafa bari lool, ndax ay way juram ci moom lañu yaakaar, te am na ay rakk yoo xamante ni tollu nañ ci liggéey te seen wërsëg demeewul noonu. Te boobule commerce bi muy def ci la yaakaari dundam ba yor ci ñi nga xamante ni ñooy fameem. Soxna soosa nag mu ngi tudd Kiné Faye. Kiné Faye nag doon jigéen joo xamante ni ku jàmbaare woon lool la ci wàllum liggéey, waaye li nga xamante ni nag bëgg na ko, li ci ëpp sotteegul, waaye nag mu ngi làmbaatu rekk di gën di góorgóorlu ngir di mën a daan ay soxlaam. Kii nag mu ngi tudd Pape Diagne. Pape Diagne nag dafa jóge woon village, doon koo xamante ni xoos lu man dëgg la, doon jàmbaar lool. Dafay yeewu 4 heures du matin, xëy daa di wàcc 22 heures, di góorgóorlu bu baax a baax a baax. Waaye nag jafe-jafey àddina di ko gën di téye, ndax jënd gi yombul, day fay néeg bi nga xamante ni fa la nekk, weer wu jot mu daal di yónnee ay kilifaam. Waaye nag li nga xamante ni moom lay am taxu koo bari, waaye nag mu ngi ci doon suturlu bu baax a baax a baax. Waaye nag dafa bëggoon am amam yokku. Li muy daj coono ci boobu li liggéey metti na lool, waaye li nga xamante ni moom la ciy am dafa néew lool. Pape Diagne nag doon waajoo xamante ni ku tolloon ci digg dooleem la. Fii mu tollu àddina soxla ko lool, waaye nag fii mu tollu wërsëgam dafa mel ni bariwul dara, ba tax na nag lépp lum dégg mu ngi ci yëngu. Doon koo xamante ni dem na sax ba nekkatul ne lii rekk lay liggéey, waaye lum dégg ni day may xaalis ma ngi ca. Waaye loolu yëpp muy daj terewul saa yu weer wi deewee ba mu fay dëkkuwaayam, yónni ay mbokkam, day daldi fëgg poosam, taq biiram, tàmbaliwaat di liggéey ngir daldi utaat leneen. Loolu nga xamante ni moom lay dund metti woon ci moom lool, ndax Bu sañoon situation yi changé, xaalis bi ñëw, ndax toll na ci am soxna amu ko, waaye lépp lum liggéey mu ngi koy yónnee ca dëkk ba, waaye nag lum tàllal loxoom day mel ni dafay dëgër këcc. Kii nag benn paala moom it dëkk ci boobule koñ, soriwuleen dara, mu ngi tudd Baye Mor. Waaye Baye Mor dafa doon nit koo xamante ni loxo bi dafa dëgëroon lool, waaye nag alalam fépp foo ko natt weesu na ko. Amul kenn koo xamante ni day ñëw diis ko soxlaam mu ñëw jox la ko ci mu yomb. Nit ñi sax pour ñu diis ko seen soxla dañoo dem ba dañ ciy tayal, ndax kilifa gi bari leen lool, poosam daldi nay diis lool, waaye nag joxe bokkul ci ay mbiram. Baye Mor nag dafa doon nit koo xamante ni ay këram dafa bari lool, yor na étage boo xamante ni kawe gi foo ko natt weesu na ko, waaye nag yor na ci yu bare bari, te nag am na ay kër yoo bari yoo xamante ni da koy luye, weer wu dee mu encaissé def ci poosam, waaye nag amu ci benn yërmande, xoolul ni kii néew di doole la, xoolul ni kii boroom alal la, waaye képp koo xamante ni am nga retard ci paiement bi dafa lay daa di génne ci saasi, teg la lu metti, amul lenn lum ci rus wala loo xamante ni gina ko xool daa di la ci yërëm.
Ah, wulale janyara nani fa wulale janyara a kono e kasila.
Ci jamono jooju nag kii nga xamante ni mooy Pape Diagne, saa su ne moom day faral di nekk ci réseaux sociaux yi, di gis yu nekk, di gis ay xeetu ñaan yi ñuy joxe ci boobule internet, di gis ay gaa yoo xamante ni bés bu nekk dañuy dige ay xaalis naan boo jokkook ñoom ñu jox la loo xamante ni lum gaaw gaaw dangay am alal. Affaire yi nag di jaxase boppam saa su ne, ndax saa yi seetaan ci réseaux sociaux yi, saa yu défilé défilewaat gën a gis vidéo boo xamante ni ci wàllum xaalis rekk lañuy wax, yombal ko lool ci ni nga ko war a mën a amee, tey bàyyi seen numéro ci écran bi ngir saa yoo ko soxlaa daal di ciy woote. Affaire bi nag di ko gën a travailler, affaire yi nag di gën di yëngal boppam, waaye saa yu ko gisee danaan lii warul mën a nekk dëgg, ndax xaalis moom mënul yombee noonu, du ay quelques baat ngay wax rekk xaalis bi daal di ñëw. Kon naa gën a yëngatu, continuer sama liggéey, xëy na bis ki na ñëw ma doon borom alal. Waaye kii nga xamante ni mooy Kiné Faye, moom it fam tegoon tànkam teggiwu ko, mu ngay gën di yëngu ci ay commerce am, di yëngatu bu baax a baax a baax, waaye nag wërsëgam demeewul noonu. Xaalis bu ko soxlaa day daj lu metti pour am ko. Léeg-léeg sax bu lebee nit bor ngir continuer commerce am, bor bi da koy mujjee jural coono gu méttee métti, mu ciy sonn lool ngir am. Affaire bi nag jaaxal ko lool. Saa yu demee bay découragé, gis fa même li ñuy daj, mu daldi nag gën a dëgërlu te xam ne nag moom responsable dëgg la, faaw mu am. Ci fan yooyu nag ci la jékki-jékki di doxantu, tasanteeg benn xaritam boo xamante ni da daan dem Dubaay ak a ñëw. Mu daldi waxtaan ak moom, wax ko situation yi nga xamante ni moom lay dund, àbb ko xaalis bu bare bari pour lijjanti ci ay commerce am. Fii ak diir bu yàggul dara bu xaalis commencé génn, mu daldi koy delloo xaalis ba. Xarit bi nag daldi koy ree ni ko: yow danga mel ni ko nekkul ci dëkk bi, te xam naa ni kat di napp di la jox wan la ni ñuy nappee moo ko gën. Kiné Faye nag xamal ko ni ko loolu ngay wax mooy li ma gënal, ndax bu ma sañoon duma tàllal kenn sama loxo, waaye danga may won ma gis, su ko defee nag ma daldi xam li ma war a def, ndax soxla naa alal lool, ndax ñi bootu ci sama ginnaaw dañoo bari lool, te waaye nag awma lenn loo xamante ni mën naa leen koo defal ba daldi dajal seeni bëgg-bëgg. Xarit bi nag ni ko bu la neexee Tey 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 lépp daal di jeex. Ci yow rekk la des. Bis boo paree pour am alal, mën naa laa teg ci yoon ba nga am alal lool, waaye nag ci yow rekk lay des pour nga nangu ko. Kiné Faye nag ni ko yow nan ngay xamee lu ma war a mën a jox alal, nga taxaw fi di yéexantalu, ana lan nga ciy xaar? Kiné Faye nag xarit bi daal di koy xamal ni ko am naa sama benn góor goo xamante ni bis bu la ñaanalee kenn du la teree am. Faaw nga dem giseek moom, dinaa la jox adresse am, nga dem ba àgg fi nga jëm, waaye nag faaw nga jël oto tukki lu sore sori, ndax fi mu dëkk dafa xaw a xëcc. Su ko defee nag nga daal di waaxu lu sore sori, su ko defee nag nga daal di mën a dem ci moom, te yoon bi nag faaw nga jéggi ndox. Kiné Faye nag daal di koy xamal ni ko jaral na ma lu ëpp loolu. Koo xamante ni boo demee ci moom mu ñaanal la say buntu ubbeeku, kooku jaral na ma lu ëpp loolu. Yow fexeel jox ma adresse am, ma jéem faa dem ci nu mu gën a gaawee, ndax situation yii may dund metti na lool, te bu yéexee man xam naa damay dof, ndax sama bopp àttanatu ko, ndax sama rakk yi seen jàng dafa sooxe, dañ leen di dàq rek, te waa kër ga pour ñu dund ci man rek lañ ko yaakaaree. Affaire yi metti na lool, te sama yaay ak sama papa daa dina ñuy jëm mag, te man rek maa yore seeni dundu, maay fay courant, maay fay ndox. Kon yow rek lay xaar, su ko defee nga wax ma adresse bi ma daal di fay dem. Xarit bi nag ni ko bul wax daara, yow daal waajal rek, nee ma bis tel ngay dem, su ko defee ma jox la adresse bi nga daal di dem. Ci noonu daal lañ tàggal di ko. Kiné Faye nag war a waajal bis bi nga xamante ni ci lay dem ci boobule góor.
Ah, wulale janyara nani fa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Ceerno Saxiir Jàllo di ko Yàlla baaxal. Danga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Ceerno Saxiir Jàllo mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba foox sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Ma numéro téléphone yi 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi 76 la 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Ceerno Saxiir Jàllo, ñàkk a jokkook moom wóorul. Ci jamono jooju nag weer wi dee na ba dara desul pour nit ñi fay seeni luyaas. Kii nga xamante ni mooy Pape Diagne jommi lool, ndax bi nga xamante ni yónnee na seen waa kër seen dundu deseetul daara. Te ci boobule jamono kii nga xamante ni mooy boroom kër gi daa dina koy taxaw lool, ni ko nag faaw mu fay ko, te boroom kër gi moo nekk boroom alal bi nga xamante ni du maaye du saraxe, te nag kenn du ko yoreel daara, ak li muy barile barile amul benn yërmande, xoolu ci daara, ku ko yoreel danga koy fay. Pape Diagne nag am problème bu rëy a rëy rëy, ndax situation yi nag mu ngi gën di tar ci côtéem. Weer wi dafa dee le premier, paa bi daal di koy woo téléphone ni ko sama xaalis. Pape Diagne nag commencé di négocier ak moom ni ko xaaral bala 5, ndax weer wi mu ngi nii di soog a dee. Paa bi nag ni ko dama lay yëgal ni la rek weer wi dee na, te nag sama xaalis dama ko yàqamti, dafa am ay bitig yu ma war a ubbiwaat te dama yàkkamti xaalis bi. Kon nag fasal jom, def lu gaaw nga jox ma sama xaalis, ndax yàkkamti naa ko lool. Pape Diagne nag xaw a gis boppam ni paa bi man musuma laa yoreel dërëm, kon weer wi bu deewee nga commencé di ma teg pression, damay xaw a jaaxle.
Paa bi ni ko waruma nga jaaxle, samay kër bari nañ te nit ñi dañ koy xëccoo, dangay mën nga nekk mënoo ko ngénn ca biti. Man kenn duma yoreel daara, maa moom samay kër, yor sama xaalis, namuma daara, kon awma ci benn pression, waaye nag ku ma yoreel dangay fay wala nga ni mott ci biti. Pape Diagne nag daal di jomi lool, ndax dëkk bi dëgër na lool te 5 fan dong ñoo ko dese ngir mu jébbal paa bi li mu moom. Waaye nag ci jamono jooju dafa mel ni Yàlla dafa téye wërsëgam pour sax mu am lu mu lekk wala sax mu am lu mu naan da koy jafe lool. Guddi bu tëdd jotee day daldi ut ndox mu bare bari naan ko, daldi jaaxaan nag ngir xaar suba, bu subaa mu lijjanti, bu amee lum def ci biiram soog koo def. Affaire yi nag commencé di metti lu ci moom lool, waaye nag mu téye téléphone am di défilé comme nam daan def. Jékki-jékki nag yem ci benn vidéo bu doy waar lool, ndax koo xamante ni day wax ni am am moo ci gaaw, lu waay soxla ci alal mën na la ko jox ci diiru semaine dong, kenn du la ëppale alal. Affaire bi nag jaaxal ko lool, ba ci yàgg nag muy sikki sàkka, waaye nag mu jékki-jékki ni xaaral mu jël numéro kooku di wax ci vidéo bi ngir jokkook moom, xool yan pexe lay def ba gisanteek moom.
Ah, wulale janyara, ndani fa wulale janyara.
Ci jamono jooju nag kii nga xamante ni moo di Kiné Faye amal na tukkeem boobu ba dem fa nga xamante ni foofu la ko xaritam bi wax. Mu nekkoon tukki bu sori lool te yaakaarul woon ni sax gina soree noonu. Ci la dem nag ba àgg ca fa nga xamante ni fa lañ ko wax. Mu fekk fa benn góor goo xamante ni ku ay atam bari lool la, waaye nag fekk na fa ay jigéen ñu bare bari di ko rang, parce que dafa xëy suba ba ngoon jot rang ko, waaye taxul mu mën a gisee ak moom. Ca la fa fanaan, xëy toppaat ca rang ba ba tàkkusaan daldi jot. Ci lay soog a gisee góor googu nag ngir mën a toog ak moom waxtaan, mu war koo wax li nga xamante ni moo ko yëkkati. Waaye bi nga xamante ni nag wax na soxlaam góor googu ba wax ko li nga xamante ni bëgg na ko te moo doon ay tànkam, ci la ko góor gi xamalee nag ni ko yow sa yaram dafa fees dell ak wërsëg, yow kenn mënulaa tere am alal, sa alal xajul sax ci conteneur, sa alal ay këri këri kër boo ko ci doon chargé du ma sa fees. Sa alal nag li koy wàcc mooy dangay dem ba fële nga jënd fa valise, waaye nag faaw nga fanaan ci man. Boo fanaanee ci man ci sama sijaada bii ngay tëdd fa ngay fanaan, te man ak yow faaw ñu sekk dara. Bis boo sekkeek man ba pare, li nga xamante ni mooy génn ci man ak yow moom lay jël sotti la ko, boole kook li ma koy liggéeyee. Bis boo ci fanaanee ba asamaan set, di nga fekk fii yëpp bari xaalis lool. Bu boobaa nag nga def ko sa walis dem sa yoon, ñuy déggante nag ma lay wax condition yi ngay doxalee. Kiné Faye nag daal di tiit lool xolli bët bi. Kiné Faye nag tiit lool xolli ay bëtam jàkkaarloog paa bi. Paa bi ni ko loolu rekk moo fi téye alal gi, boo ko nangoo baax na, boo ko nanguwul nga génn sama kër ci num gën a gaawee.
Ah, wulale janyara, ndani fa wulale janyara. A kono e kasila lombaliya kilema de.
Waaye ci jamono jooju nag kii nga xamante ni mooy Pape Diagne dajale na xaalisam ba mu mat ngir fas yéene dem nag fay paa bi nga xamante ni moo ko luye boobule kër. Waaye bi nga xamante ni nag dem na ci kër paa bi te tàggoowul yëgluwul, daldi bett paa bi fa nga xamante ni fa lay jullee. Li ko tiital lool mooy dafa fekk paa bi kàbbar ci kaw deru xaj, commencé nag di julli.
Affaire bi nag yóbbee ko tiitaange bu rëy rëy rëy. Pape Diagne nag jommi lool ak paa bi ni mu baree alal, di rang ci jàkka yi, kilifa yu bare bari di ko wër. Pape Diagne nag loolu daldi yëngal boppam lool, mu daldi tiit nag ba bis boobu noonu la daldi tourné ngir dëppu jubali këram ndax tiitaange bi nga xamante ni tiit na ko.
Ah, wulale janyara nani fa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Waaye bi nga xamante ni nag loolu weesu na, Pape Diagne ki nga xamante ni jëloon na numéroom ci internet bi, fas yéene nag dem seeti ko ndax waxtaan nañ ba d'accord. Pape Diagne nag dem ba ci moom, wax ko ay situation am, ni ko xaalis dong moo ma yëkkati te xaalis dong laa bëgg, looloo waral ma dox ay jéego yu bare bari ngir fekk si la. Waa ji nag ni ko mën naa ne, waaye nag ñëwal fii ñu waxtaan, su ko defee nag ñu tàmbali liggéey bi. Bi nga xamante ni nag Pape Diagne daani waxtaan ak góor googu, wax ak moom ba lépp daldi dee, mu ni ko nag xaalis bi nga may jox soxlaaguma ko, dangay dem ba gis soog ma jox xaalis bi nga xamante ni moom nga ma war a fay. Ni ko nag dangay daldi taq sa bët, ma yóbbu la ba ci wetu guy ga, jox la fitt nga daldi fitt. Bu boobaa nag boo fittee ba pare ba dellu sa dëkkuwaay, ki nga am alal ba jaaxal ñépp. Ki nga xamante ni nag moo di Pape Diagne daldi d'accord ci mbir yooyu nga xamante ni góor gi wax na ko ko. Ci la ko solal yim ko war a solal, sang ko yim ko war a sang, yóbbu ko ba ci taatu guy gi nag ni ko fetal bii danga koy daldi fitt, waaye bis boo koy fitt doo masa xoole nii ma taqee say bët noonu ngay fittee. Su ko defee nag mbir mi daldi door, nga mën a jibbi nag continuer nag say yëngu-yëngu, sa alal kenn dootu ko mën a xayma. Bi nga xamante ni nag Pape Diagne pare na pour daldi fitt fi boobule fitt, ci la xàcc ba ci yàgg rekk yaramam daldi daw, karawu yaramam yépp daldi taxaw. Ci la jékki-jékki rekk daldi xippi benn bët bi xool, jàkkaarloog yaayam ak papaam ak rakkam yu góor yépp ak ay magam. Rekk Pape Diagne daldi xulle ay bëtam tiitaange bu jéggi dayoo, loxo yi di lox nag, fitam di rëf-rëfi ba daldi ànd ak tiitaange bu jéggi dayoo. Affaire yi nag jaaxal ko, mënatu koo supporter.
Ah, wulale janyara nani fa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Ku bëgg a xam Pape Diagne nu muy mujjee ak boobule fitt ak kii nga xamante ni mooy Kiné Faye nan lay mujjee ak boobule bu xaaba, toppal épisode 2 bi ci lu yàggul dara incha allah.
Wulale janyara wulale janyara a kono kilema de. Janyara
Bul fàtte abonné, like, partager.
wulale Kono e
Boo ko defee dina am solo lool ci seen bi, dina ko gën a may doole.